Assane Ndiaye et son label Bawol Production ña nga jëm Arène nationale le dimanche 12 avril 2026. Du xam ngeen Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Amateur yee ko nam ndax lu mu tëgg mu neex. Mbokk yi, armée bu benn baraak ndaanaan bi moo fa war a jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono doomu Géejawaay. Première édition drapeau Serigne Khadim Ngom. Borom jaaro bi, borom baari ndol ndol, waa Bawol nee nañu yow la. Séeréer sépp nee nañu yow la ba muy moom. Yaa mën ci ndaw ñi, mën ci mag ñi. Waaye mbokk yi, Bawol Production du ñu yem foofu ndax caatu Harlem dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor. Douglas numéro 2 jàkkaarloo fa ak Milkzo. Maf gi jàkkaarloo fa ak Lo Karim. Paquetas dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Boy Mulomp jàkkaarloo fa ak Boy Ket Ndar numéro 2. Caatu Tunnel dina fa jàkkaarloo ak Bébé Oufli. Yaroo Baax jàkkaarloo fa ak Lumbumba. Mbay Fëggala dina fa jàkkaarloo ak Sita bu Rio. Anaconda numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Elage. Sponsor leader mu ne 1xBet mi jàppale lam. ETDR établissement Touba Darou Rahman. Huile Jador boisson originale. Ndukumaan construction. Entrée supporter 3000 francs. Loge beeg feneen foo mën a toog 5000 francs. Tey Assane Ndiaye moom la amateur yi namoon heure bu tëggee lamb ji neex. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 12 avril ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caa féete ginnaaw, yal leen Yàlla génne. Mbégte contentement la ñuy am tey nag, ñu ñëw fii si cité Aliou Sow, ñëw nag ci li nga xamante ne moom mooy salle de sport bi, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Birima di Jackson. Fan yii nag coow li bari na. Ah, Sa Thiès bëri combat royal daan, ñoom ñaar ñoo ko àndee kon ni ma koy waxee rek. Nag du fal benn gouvernement bu bees, gars yi nag waxatuñu Birima, premier ministre la ñuy wax. En tout cas moom di ko félicité waat bu baax a baax ci ndam li nga xamante ni moom la jóge. Ñu fas yéene waxtaan ak moom parce que am na combat boo xamante ni mi ngi koy préparé, muy combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko ci mois de juillet. Mais nag actualité la ñuy topp, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet di koy suivre à travers Kewel Info. Ñu ngi lay ziar sant.
Fatma Dia, maa ngi lay ziar. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur. Waaw, di ñaan suma yaay fu mu tëdd Yàlla na gën a fu mu jógee, di ñaanal mère Awa ak père Bakar Seye, Yàlla na Yàlla yërëm te xaral àjjana, ak imam Hamidou Ndiaye. Di ñaanal suma benn boy Fallou Diagne. Fallou ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm tamit, dafa wàññi ko sama ginnaaw si koor gi. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaral ko àjjana. Di ñaanal ñëpp ñu jiitu ñëpp. Waaw, di ñaanal bu baax a baax a baax, di sant suma sëriñ, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sy, mu yàgg fi lool, suñu góor gi, góoru capitaine bi. Waaw, sang bi ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla dafa la tawféex, dafa la wér, dafa la sutura àdduna ak alaaxira. Di ñaanal suñu capitaine tamit, xam di ñaanal tamit Mame Babacar, di ñaanal Moussa diine yeeg Moussa Daar yëpp, di ñaanal tamit kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, di ñaanal Sénégal yëpp, Yàlla na fi jàmm yàgg. Waaw, di ñaanal àdduna bépp daal, Yàlla na fi jàmm yàgg. Di bëgg suma gaay yëpp, ku mel ne ñoom am xam ñoom Baba Laay Diop, Saari bu Abdou Koli DG, ñoom ñëpp. Di ñaanal suma mag, suma lépp, VDM, grand VDM, Bamba Xaarim Fall, conteneur borom marché joli, suma waay, suma lépp, ñu koy bëgg bu baax a baax. Di ñaanal tamit xam nga Cheikh Tidiane Gaye, petit maire Gaaya, Cheikh Tidiane ñu ngi koy bëgg bu baax a baax, ak suma copain Thiam, Thiam transitaire, Maguette transitaire, ñoom ñëpp daal gars yi jàpp. Xaleel KBC borom oto yi, ñoom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, lu mu jaayul baax, lu mu luyul baaxul, KBC. Waaw, Séri Nafi, waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, gàllem laa korité sax. Waaw, kon di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee daal ñu may jàppale bu baax. Xam rek mbër moom boo nekkee mbër, xam nga am combat bu sore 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 sore, bu si gars yi jàppale du baax. Xam nga ñoom ñëpp ñu jàpp si nag, wax dëgg Yàlla di si sonn. Manqué wu ma lekk, manqué wu ma naan, manqué wu ma saalu entraînement, manqué wu ma protéine, manqué wu ma dara. Kon loolu sant Yàlla te ñu ma koy defal ti diggante mag ak rakk rek, comprendre nga. Kon loolu ñu ngi ci sant bu baax a baax. Fallou Fall Touba tamit, xam nga ñu ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, di bëgg suma course bi tamit Iba. Waaw, ñu ngi koy bëgg bu baax, Mam Mor, xam nga Pape Mor, xam nga ñu ngi bëgg ñëpp daal.
Di santaat ñëpp bu baax a baax di ko wax kontaan naan si ñëpp si jàppale bi ñuy jàppale waaye.
Nuyoo bi am na solo, mais fi ñuy njëkkee ak yow mooy sa combat ak Bombardier. Depuis boobu ba tey amoon nga ay contact yoo xam te ni amoon nga ko ci say combat. Léegi ci biir loolu sa combat ak Zarko taxaw, ndax avant Zarko ñu ngi doon wax Moussa Ndoye. Je pense que ni combat boobu sax moo xawoon na yàggal tuuti après si nga jëlee ki nga xam te ne moom mooy Zarko. Jackson, ñu xool ni comme 2 ans yi ñu génne benn combat lay bëre, muy ci juillet wala juin. Loolu yow yaa ko opté.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Am ni ku nekk ak sa wërsëg, jaam ak pexem Yàlla ak doolam. Te ku nekk sa wërsëg te nga koy nangu, nangul ñeneen ñi seen wërsëg. Lu ñuy wax Yàlla lu def rek loolu gën. Amaana lii moo gën si man, du si man, du si promoteur bi, xam nga, du si kii, du si amateur yi. Peut-être sama morom adversaire lay doon rek, te du ma leen ko bañal tamit, parce que nit ku nekk am nga principe. Waaw, principe bi mooy yow yaay xool ku la neex nga bëreel ko, yaay xool ni fii mën naa fi dugg, mën naa fi génn, yaay xool te man fii su fa dugg du ma génn, du ma fa dugg. Mais man awma problème bëre, awma problème promoteur, comprendre nga? Pour am problème promoteur rek bëre ko naa si 10 combats si saison bi, mais des fois adversaire mooy xaw a compliqué. Des fois tamit day doon problème date. Xam nga tey di nga am fooy toll xamante ni dimanche rek ngay mën a bëre wala jour fête wala yooyu noonu, comprendre nga? Parce que di nga toll foo xamante ni mbëri yëpp ku si bëre ñaari combat si saison bi sens la si yow. Bëri mbëri am kese bu seer, boo bëree ñaari combat si saison bi, loolu sens dëgg la. Parce que même bu dul problème bëre sax day am problème date, parce que da ngay xool rek 12 mois yi, dimanche dimanche boo si génnee dootu bëree. Génn si comme ren temps bi dafa xat, Coupe d'Afrique bi am na fi, Coupe du monde am fi, xam nga, koor gi ñëw fi, mu nekk saison boobu dafa xat, boo si bëree sax santal Yàlla. Kon alhamdulilah, peut-être lii moo gën si ñun, ñoo ngi koy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye Yàlla na nekk lu gën si ñun gëj ba pare mu nekk xéwal daal. Waaw, lu naan bëri la baaxul, mais lu wërsëg daal moo gën daal, wërsëg mën na lu nekk.
Ñu gis da ngay am problème mu adversaire. Yow da nga jàpp ni adversaire yi ñoom dañ la ñemewul, parce que gis nañ Jackson sa combat ak Moussa Ndoye doxoon nañ ko à un moment donné, après ba nga jëlee Zarko la Moussa Ndoye taxaw ne bëgg na bëre ak yow, mais dafa mel ni adversaire yi pour ñu bëre ak Jackson di gars yi di wax rek dañuy am lu ñuy sóoraale.
Waaw, mën nga ko jàppee noonu, mën nga ko bañ jàppee noonu, mën nga ko jàppee dañoo ragal, mën nga ko jàppee tamit seen principe boobu nañ nekk. Xam nga tey man du ma nett sama génn, nett sama gént morom, mais da ngay gis loo xam ne da ngay leeral lii nii sa adversaire la, ñëpp xam ne kii sa adversaire mu ni bëree ma ak yow, loolu la mën nga ko jàppee ragal. Mën nga gis tamit ñoom am na ñoom ñoo xam lu tax ñoom nangu ñu bëre ak man quoi, parce que man tamit des fois ñoo xam bëri yoo xam ne du ma neex ma buñ bëre ak ñoom.
Moom Moussa Ndoye après d'accord na pour bëre ak yow.
Waaw, Moussa Ndoye xam nga c'est trop tard, waaye bàyyi bëggoon na dox sama combat man moom pour le 1er février, loolu xam nga si dara. Dox nañ ko ba sonn, xam nga, xaar nañ ko tamit parce que un mois yoo xamante ni xam nga sottiwul. Après si nañ jël Zarko. Zarko sax ñu ñoo force pour bëre ak moom, xam nga, ñoo jaayante ni laxaat dëggal ñu Zarko, xam nga. Ñoom tamit ñu nekk nit ñu baax, muy Abdou Lahad Ndiaye, suma ménage, suma lépp, suma waay la, ak Makkan, ñoo ngi leen nuyu au passage, xam nga. Nekk nit ñu baax, ñoo leen man nga laxaat dama bëgg a bëre ak Zarko quoi, mu ne ma Zarko dafa nekk si contrat. Ma ko non, man mën naa xaar mu bëree ba pare. Comprendre nga, man maa nangu la accepté loolu noonu, te yaakaaroon naa sax suñu combat ak si fii nii, mais peut-être Jamaïcain xam ne moo bloqué combat bu ak si fii nii, mais combat bi duñ ci soreegum, dañuy bàyyi Jamaïcain moom suñu frère la, suñu lépp la, ba bisam bi jàll, Yàlla ñu ñaanal ko Yàlla mu réussir bisam bi le 10 mai la. Waaw, ñoo ngi koy ñaan Yàlla na réussir total, bu jàllee tamit ñun ñu bëre daal. Oui.
Parce que ñi ngi doon dégg ñu naan Jackson est-ce que du jël risque ndax le fait que Zarko day bëre Bébé Diène bu daanee wala bu daanoo, parce que loolu yow yaa ngi ko doon dégg, mais yow je pense que di position ñoru la, le fait que adversaire la adversaire.
Waaw, xam nga tey man su ma woo xoolalee presque 2 mois 3 mois dama wutal adversaire, aw ma adversaire. Man lamb mooy sama métier, te man maa nekk mbër boo xam ne daanaka manuma ñaan, xam nga, si li ngay fayat, si ngay bëgg, xam nga, régler say problème, say business boobu. Te man tamit xam nga dama am ginnaaw bu diis sama famille, xam nga, yaakaar ma ak lépp. Da fekk ma toog di xaar naan ay kii bëre kii daan yooyu daf may tardé daal. Waaw, parce que tamit lamb daanaka léegi rawante amatu fi. Da ngay gis ñu tagg fi kii, xam nga, wax fi lii wax fi laa, benn un an 2 ans, waaw, nga xëy déwén mu mel ni woon du moom. Am na mbër yoo xam ne ñoo génn tey, ñoo siiw ren, daaw kenn déggu leen sax, mais ren def nañ seen xam nga performance, xam nga ñoom am ñoom daan noonu ay jël la ñëw daan benn naaw su xeeku fii, xam nga làmb moo demee noonu. Même su ko Bébé Diène daanee tamit man loolu garaawul, mën naa ko bëre daan ko seeti leneen, mais gars yi xam nañ jàmbaar yi, xam nañu tamit, xam nga, gars yi daal. Ngay peut-être nag suñu wax bëriwul, xam nga, mais lu la wax may dina la ko xañ ëllëg, mais lu la jàmbaar may fu la fayda may la loolu du mos dañ.
D'accord.
Waaw.
D'accord, bala ñoo ñëw ci voyage bi nga xamante ne defoon nga ko, beneen bi tamit Thiatou Yoff bëre woon fekk Fils de Balla, moom benn communication boo communiqué woon. Ñu gis ni àdduna bi yëpp dañ ne Jackson même tey bu doon bëree combat royal, moom ak Thiatou Yoff combat la. Ñu gis ne da nga communiqué woon, communication bari coow. Ñu ne Jackson dafa juum ci communication bi, warul waxee woon noonu. Loolu yaa ngi ko doon gis, yaa ngi ko doon xool. Tey communication boobu da nga doon jaay làmb ji wala Fils de Balla nga doon sotle?
Non, làmb la woon rek. Ñun moom ñëpp ay mbër nañ. Fi kii Thiatou Yoff des fois mu sànni ma xeer, xam nga, ma toog sama ruq mu sànni ma xeer, ñaar ñoo yem. Jour boobu ma sànni ko xeer rek, xam nga, affaire yi, xam nga, mbokk deret day fort, mbokk mi jóg setle ko, xam nga. Mais du dara, ñun ñëpp jàmm nañ yéente.
Mais coow loolu da ko doon gisee?
Jàmm la, mais dara.
Xam nga lébu yi dañoo mën a
Lébu yi so ñoo mënuñu ma jaay dara parce que man wàlla wàlla laa, lépp ñun wàlla laa, ñoo bokk maam, comprendre nga? Ma wax ay bal, xam nga rek, mbokk yi jóg tàkk si yoon, mais day jeex, làmb moom ak coow ñoo ànd. Man loolu dafa ma war sax fay boo jëlee reliquat ma war jox parce que maa taal seen làmb yi, maa tax gaa yëpp mbokk bi jóg. Kon moom Thiatou Yoff moom dama war a ñëw ne ma Jackson jàppal si lii.
Kon daa waroon a fay boobu
Waaw, reliquat ma war a fay ndax seen combat bi coow lu am maa ko indi.
yaa ko taal de.
Waaw, moom mbokk mi tax ñu naaw jóg di tàkk fii wax seen wax, man maa ko tax. Kon moom dafa ma war a ne ma gaay yi jàppal si lii ndax combat bi yaa tax mel nii. Ñoo ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal carrière bu mucc ayib.
Mais moom noo gisee?
Waaw, di wax xam rek communication jum naa si benn jum boo xamante ne ba naan gaan xam nga doo am dara si làmb. Des fois nga nit waxee xol te làmmiñ moom xam nga amul frein.
Dëgg la, dëgg la.
Bu jàllee jàll na, mais am nañ grandeur taxaw xam ne juum nañ si côté boobu, mais leen lu loolu moom amul lu ñu si regretté. Benn jum laa jum mooy bu mu nekkaan du am dara si làmb parce que nit warul yéene moroomam lu bon quoi. Te man jullit laa xam nga, loolu moom dama si juum te maa ngi koy jégalu bu baax, di ko ñaanal nag réussite trop si làmb parce que ñun ñëpp ay jàmbaar lañ te suñuy waajur moo tax ñuy liggéey, suñu mbokk ñoo tax ñuy liggéey.
Ndeysaan.
Moom am na famille, am na lépp te jàmbaar la tamit. Kon nag ñoo ngi koy jégalu si kàddu boobu noonu bu baax a baax, mais kàddu boobu bu jàllee yeneen si yëpp man maa ko wax, maa ko xëpp, maa ko xëpp yooyu coow yëpp maa ko xëpp, daw ma si dara.
Mais yéen ñaar àdduna yàq nga yàq la. Mais àdduna ñëpp dañ ne combat boobu ay millions la. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu ak seeguñu, man maa ngi si contrat xam nga.
Mais sa combat Thiatou Yoff ba mu naree taxaw yàgg na de, Jackson.
Non, maa ngi si contrat daal. Waaw, maa ngi si contrat, bàyyi ba ñu génn si contrat bi. Xam nga ne maanaam ku jéggi tax doo ree ko lab. Comme ñoo ngi si, waaw, ñoo ngi si bopp si ndax nan xaar bi génn si loolu noonu rek.
Zarko. Yaa ngi ci kat.
Borom bopp si ndax bi, borom bopp ngande bi.
Zarko.
Zarko, waaw.
Zarko nga yaxul de.
Waaw, pas Zarko, ñoo ngi si moom, mooy loolu noonu.
Zarko paa la.
Zarko pas la, Zarko bu bëree déwén du bëriwaat. 45 ans, 45 ans la am.
Zarko da ngaa retraité. Nga ne Jackson, nga ne Zarko ñaata la?
Sama combat man moo ko dese kii da ngay fédération da koy dàq. 45 ans, 48 ans la am. Zarko ancien la de.
Zarko nga yaxal.
Moom ak Gris Bordeaux.
Léegi ñu dugg nag ci li nga xamante ne mooy Jackson, da nga jël combat, tàmm nga voyager. Ñu gis à un moment donné da ngay soxla sa bopp, nekk ci sa bopp, macha Allah, nga dem voyager presque am fa 2 mois. Ñu gisaat nga ñëwaat yor état de forme bu yéem gaay liggéey bi.
Waaw, sant Yàlla rek. Ama ñun moom mënuñu dara, ay jaam nañ ñuy sawul rek. Te mbir bi ñu nekk moom xam nga amuñ benn métier bu dul làmb. Te jàpp naa boo entraîné wul rek yaa ngi caaxaan, ñu mel ne ñëpp xëy tëdd, ñëpp xëy liggéey, nga xëy tëdd nelaw. Voyage bi ñuy voyage xaas moo koy def, liggéey moo koy def ak muñ. Xam nga Sénégal dafa neex, ambiance fii, ataaya fii, ceeb jën bi fii, xam nga lekk midi matin midi soir yëpp. Boo voyage yëpp, boo voyage parce que deux repas ngay lekk, doo am ambiance, da ngay changé say yëpp daal, sa données yëpp day changé wu. Loolu nekkul lu yomb quoi en fait. Ba pare frais si tamit xaalis bu bëri, mais nekkul dañ ko def pour combat, dañ ko def pour suñu carrière. Comprendre moo tax chaque jour ñuy voyager chaque jour, parce que mi ngi mel bâtiment rek, bâtiment fondation moo njëkk baax. Hivernage la, lan lay baax, lan la baax si mbër. Maanaam boo amee fondation lu des du dootul métti. Mais Sénégal pour nga am fondation day xaw a difficile. Pas si entraînement bi sax, mais si wàllu lekk bi ak naan bi, si wàllu récupération bi day xaw a compliqué pour nga am benn fond bu dëgër. Mais wax si am fond nag di nga mën a continuer di liggéey ànd ak gars yi si rythme, seen rythme quoi. Comprendre nga? Parce que da ngay doole rek. Mais pour nga am dëgër laay nag foog nga voyage même bu dee benn un mois 15 jours wala benn un wala 2 mois sax, c'est bon quoi, pour mën a am taxaw dëgëraay bu baax. Looloo tax rek chaque année ñu jéem a teel a voyager, xam nga. Mooy loolu noonu daal.
Nga jóge voyage même pas 2 jours, accompagner sa frère muy Sa Thiès ci combat royal am bi. Ci côté entraînement bi nan la demee woon yéen ñaar?
Waaw, Salif Sa Thiès ñoo ngi koy ñaanal, xam nga, ndam li Yàlla na ko jig, ñoo ngi koy félicité bu baax a baax a baax a baax. Di encouragé tamit Modou Lo, di ko wax ñoo ngi koy ñaanal moom tamit, xam nga, Yàlla mayaat ko leneen lu gën lii nii, xam nga. Di wax jàmbaar la tamit moom parce que tamit xam nga def na lu mu war def lépp, lu mu def si roi yombul ko def si roi, jël roi bëre say rak, xam nga, yombul daal.
Te pare mu yar ko si dignité, dund ak moom si dignité, perte ko si dignité tamit aussi quoi. Parce que dafa ñëw def fula def faare, su ko neexoon xam nga yor roi bi xam nga di daw ak di xam nga yooyu noonu daal. Mais mu ne jàmbaar boo xam ne ñoo ngi koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm daal. Salif tamit Sa Thiès ñoo ngi koy ñaanal tamit ndam li yàlla na ko jig parce que mérité na ko. Liggéey na ko bu baax a baax a baax a baax a baax, lelu na tamit, làqatu na, dëdd na àdduna daal. Kon daf ko mérité daal te sonn na si làmb tamit. Waaw, di wax tamit xam nga Balla tamit, xam nga Balla Gaye làmb ji moom moo ko gën bëgg Sa Thiès sax. Man Balla gis nga man mënuñu sax wax benn 5000 man parce que dañu rusante. Sa Thiès noonu laa mel ak moom, buñ toogoon fii duñu waxtaan parce que dañu rusante, ñëpp duñu sikki xoolante. Mais Omar man gis naa ni Balla moom moo gën bëgg combat bi sax Sa Thiès bi may demee di préparer ak ñoom. Billaay wallaay taala, Omar bu ñuy préparé bu benn individu jaare sax mën na ko lekk foofu. Xam nga Sa Thiès tamit jox ko cër boo xamante ni Sa Thiès ak Omar duñ sax waxante ñoom, dañu rusante ñoom ñaar. Sa Thiès comme Omar papam la, comme Balla Gaye papam la. Bu ñëwee da koy wax, da koy sëggal noppi mu wax lu ma koy wax, bu nekk defal du stak ba day vite fait da koy def. Man loolu dama yéemoon sax maam cër bu ba lu Sa Thiès jox Balla Gaye. Xam nga rek des fois da nga dégg ay rumeur rek yooyu fekk yooyu yëpp amul quoi. Mais Salif dafa jox cër Balla ba dugg si gi xool wallaahi. Te man xam man kenn moo ma kenn tënku ma tamit. Lépp lu may wax rek si nit la day fekk lu nekk dëgg sama waxuma pour lu neex nit. Lu ma wax yëpp dëgg la. Wallaahi ñoo ngi leen di ñaanal jàmm daal, kër gi tamit jàmm gën si am, xam nga mooy loolu daal. Préparé danañ ko préparé bu jaar yoon yaakaar naa la ak Lamine Golo ñoom Baboy xam nga ñoom Maguette Seck ba si Alioune Seye 2 doon na ñëw nice waaw, Lirou Dia ñoom ñëpp, ñoom Dugaar ñoom kii la Joor ñëpp xam nga gars daal préparé nañ ko préparé bu jaar ay ëllu rakam ak yeneen mbër daal oui.
D'accord, mais ci côté préparation bi Sa Thiès yow mi dal ak moom, parce que parfois dañuy natt Jackson ci Modou Lo ci côté taxawaay ba ci sax parfois dina ñoom ñaar dañoo nuroo, mu mel ni dañ ne yow yaay ki nga xamante ni adversaire potentiel pour Sa Thiès ci ko mu mën a natt pour Modou Lo.
Waaw, gars yi loolu lañ doon wax ni mën na bëri man bu bëree man bëri war a mën bëri Modou Lo. Te effectivement tamit loolu dëgg la. Modou Lo tamit même ëpp ma doole surtout ma xamal du dàqu ma bëri man lu ma sama gëm-gëm laa wax na quoi, sama yaakaar. Te bañ dalantee te man xam naa ne kii fu mu jàpp Modou Lo laa mi mën na jeex quoi, parce que gis naa si moom doole ju bëri boo xamante ni jàpp naa ne kii fu mu dalee Modou Lo, te wax naa ko dernier jour kon man nga gaan man ma waaw man de kii bu ko sax may dara, arbitre soufflé doxal daggal jéngi dox si kawam. Ni nga bëreeg Eumeu Sène bu ko bëreeg Modou Lo kii foo dal si kawam làmb ji jeex. Comprendre nga? Ñu doon bëre nag di contact lu neex mu am doole macha allah, ma xam ne kii fu mu dal si Modou Lo mu jeex. Te xam naa gëm naa ne Modou Lo même bu ko songoon si tànk yi sax si lay gën a ñaaw. Waaw, parce que gis naa dafa liggéey na tànk yi bu baax, liggéey na kaw gi tamit bu baax. Mais nit ñi dañuy jaawale parfois quoi. Dafa am ñoo xam ne dañuy musculé, am ñoo xam ne seen yaram mënu musculé wala du gaaw. Comprendre nga? Nit mën na bañ musculé am doole. Mi ngi mel Doudou Sané am doole mais musculé wul. Am ñoom bu ñu entraîné benn 2 semaines 3 semaines dañuy seen muscle day génn, mi ngi mel ay Eumeu Sène. Eumeu Sène foo ko gis bras yi xam nga dafa ñàbb, dafa musculé. Mi ngi mel tamit Modou Lo xam nga yaram bi noonu la mel, ay Petit Lo gars yi seen yaram noonu lañ mel, dañ musculé par rapport ay Sa Thiès xam nga mooy loolu noonu, seen yaram nekk gaawul musculé quoi, mais mën nañu am doole biir, am nañu am doole am kattan 10. Comprendre nga? Yaram yi ñoo bindi ñoo bokkul daal. Nit mën nay entraîné waaye chaque instant ku mel ay Ada Fass ñoom dañuy entraîné fët fët musculé. Yàlla moo leen may loolu, moo leen bind ñu mel ni ay fils de Sadio ñooñu xam nga seen yaram moo mel noonu. Mais am na ñoo xamante ni seen yaram gaawul musculé. Comprendre nga? Pour ñu musculé mel ay fils de Balla xam nga ñooñu am nañ dañuy am doole mais duñ musculé. Yàlla moo leen bind noonu. Mais gars yi Sénégal sax dañuy xool non kii dënd bi génn, kii épaule yi génn, alors que loolu nit dina daj coono yi métti du musculé. Gars yi dañuy bàyyi xel loolu noonu. Waaw, xam nga combat Modou Lo Sa Thiès doole feeñ na si.
Doole feeñ na ci.
Bien sûr doole feeñ na si. Ah way Sa Thiès ba mu woon doole gisoo affaire deux temps la. Modou Lo doon jóg sax peut-être man bëreem ak jàpp ngembam bi moom moo ko sauvé sax, mais Sa Thiès mënoon na ko yanu sax.
D'accord.
Mais da ko deux temps da ko yóbbu gauche delloo ko droite.
Kon chute bi yow bettu la ni nga ko daan.
Non billaahi bettu ma dara dara dara. Wala man ñu ma laaj ñëpp ma leen Sa Thiès dafa am doole fu mu dal si Modou Lo mu daanu, Modou Lo fu mu dal si moom mu daanu, bettu ma. Waaw. Man daal Sa Thiès leen laa doon ragal si moom mu jël crochet wala mu jël uppercut. Mais bu ñaar yooyu bu si jëlul dara te dóor boo ko bàyyi xel du la gaañ. Dóor kan la mën a bàyyi, kan la mën a gaañ ku ko bàyyi xel daal. Comme boo ñëw di ragal ki dóor ma xam nga mooy loolu. Te Modou Lo dafa garaaw. Bu la gëddee nga arrière da lay cadré, da gis lépp. Parce que Modou Lo heure bu lay dóor xam ne heure bu mu la war a dóor, boo ko dóor da lay gis mën na la esquive. Léegi boo ko tegul pression la doo ko daan. Boo ko tekki pression bu intense pour xel bi du fa nekk. Mais Modou Lo boo ko mayee benn lu mel travail aérien da lay rey. Ndax xam na heure bu ñu war dóor, xam na heure bu mu war esquive, mën na bëree. Boo ko songee mu bëri si, bu la songee mu bëri si. Mais du la gaaw da lay gëdd. Bu la gëddee def la écran cadré la. Yow bu dee amoo fit nag sax xiir bi day naaw. Soit nga jaay lamb jaay ko mu dóor gauche droite nga jaayu mu def lu la neex.
Comprendre nga?
Kon li Sa Thiès réussir, liñ naan waa kër Double Less dañoo xam Modou Lo, loolu dañ koy dëggal.
Waaye Sa Thiès bërikat la, Sa Thiès mën na daan ku nekk te xaar te mën na bëri tamit aussi. Nit boo nekkee bërikat rek, maanaam li ngay perte si làmb du bëri bu nee jëli kan nga quoi. Comprendre nga? Modou Lo daan na bëree noonu, mais dafa dem mujj xam nga rek pression yeeg ak wax yeeg, xam nga ak yar couronne bu diis beeg yooyu day xaw da ngay changé yooyu. Mais Modou année yi mujj yi la commencé di la cadré, di la xaar nga ñëw mu bëri si sa bëre daan la si. Mais Modou Lo arab daan na fi mu tàkk sa ko dóor la ay dóor daw bëre ak yow. Modou Lo mën na ñaar yëpp, mën na attaqué, mën na défense. Dafa dem ba màgg rek bàyyi attaque bi di la xaar. Comprendre nga? Mais kuy xaar ak kuy jël si, kuy jël si moo gën a ëpp chance kuy xaar. Ku naan kii dafa ëppal, dafa ëppal, lu muy perte si làmb du bëre.
Kon Sa Thiès ñu naan dafa ëppal.
Dafa ëppal, mais ëppal bi moo baax. Man mii du may bëri, duma xaar kenn. Dama naan parce que tamit man booy perdre, boo 10 combats benn ngay perdre. Comprendre nga? Nit ki boo nee bëri dal sa kaw balaa ngay réagir, maanaam ko xam ne bu jàppee ngeen xam ne lu mu war def. Xam nga Sa Thiès lu mu def nii doole kale la. Boolu bëri ko doo xam da ko yóbbu gauche. Bu Lac de Guiers jël na Modou Lo, moo Lac de Guiers moo doole Sa Thiès, mais da ko dàq ci ba génn ak moom te mën na si moom dara. Mais Sa Thiès da ko dàq ci gauche delloo ko droite. Loolu bërikat moo ko mën quoi.
Macha Allah.
Comprendre nga? Mooy loolu noonu.
Am na solo, mais bala ñoo ñëw ci li nga xamante ne mooy gouvernement beeg Sa Thiès, ñu gis Balla Gaye en personne wax na ma ko, waxaat na ko ci li nga xamante ne moom mooy ci média bi. Mu ne def nga ko, defal nga ko loo xamante ne ci àdduna lépp loo nekk mi ngi ci, ba pare daf laa yéex a découvrir. Tey mësoon naa ko jël mu wax si yow ci témoignage bu am solo solo. Tey mu defaat ci yow témoignage boo xamante ne ci xolam la ko tibbee. Sa diggante ak Balla Gaye ba ngeen jaxasoo bi yàggul, mais dafa mel ni kenn ku def am nga jàngat sa.
Waaw, loolu lépp ñooy nuyu Lamine Golo si boppam, xam nga moom moo ma jël si yóbbu ma contact foofu. Xam nga Balla mooy la wax rek, ñun Balla mooy suñu kilifa si lépp. Ma ñu nangu ko mooy suñu kilifa, mu ñàkk nangu mooy suñu kilifa. Yàlla moom moo ko def te pare moom mu liggéey ko tamit. Te Balla liggéey na lu tax mu war nekk kilifa, kilifa bépp mbër bu nekk Guédiawaye laa la wax de, wax ma man de. Bépp mbër bu nekk Guédiawaye Balla moo nekk si kilifa. Loolu moom Yàlla moo ko may te dañ koy nangul. Man Lac de Guiers laa gën a fréquenté, Lac de Guiers moo gën a xam, Lac de Guiers laa gën a xam. Mais am na loo xam Yàlla moo koy may nit quoi. Mi ngi mel jamono yi rek Sonko boo koy demee dégg nga tamit xam nga doo si am ndam. Yàlla mooy may daal en fait. Balla tamit xam nga Yàlla moom moo ko may loolu noonu. Moom mooy suñu kilifa si làmb, mooy suñu lépp.
Macha Allah.
Waaw, lu ñu wax loolu ñuy def, lu ñu tere loolu ñuy bàyyi. Mais teewul ñun ñoo ngi suñu coin, ñoo ngi suñu bopp di liggéey. Buñ soxla woo ñu fu ñu woo dañ ko fay fekk, fu ñu soxla dañ ko fay wuy parce que mooy suñu kilifa. Comprendre nga? Di wax tamit xam nga ñoo ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal réussir. Di wax tamit mi ngi liggéey combat bépp contact na si, mi ngi doon entraîné physique yëpp, mi ngi doon entraîné contact chaque jour, wax ma la kii de, chaque jour doon takk ngeem.
Mu leen doon ñawal. Kon ñi doon wax contactgul ak Sa Thiès.
Non, bien sûr, Balla mi ngi doon contact chaque jour, chaque jour mi ngi doon contact. Di wax ma la contact day contact pare physique, day physique contact physique. Waaw.
Mën naa daan Franc.
Man daal lan laa koy ñaanal daal, li mu defoon si combat Sa Thiès mu bañ ko bàyyi mu continuer liggéey.
Mën naa daan Franc.
Bien sûr que oui, tax mu daan Franc bu baax.
Mën naa daan Franc.
Ñu ngi koy ñaanal combat bi taxaw. Oui.
Mais sa doom day fu mu jëm?
Kan?
Sa Thiès.
Asale moo yor ci këli góyam de fu ko neex.
Ah, gars yi ñu Mais comme que yow yaay premier ministre te yéen ñaar da ngeen di waxtaan.
Mooy président.
Tey gis nañ ni Sa Thiès fi ñu ko yéen fi ngeen bëgg a dem ay booy ndaw yi. Te tamit gars yi nekk fi.
Non, instant Sa Thiès dawul yoole. Sa Thiès amul ku mënul bëreel, ñun daw ñu kenn. Sa Thiès amul booy, amul mag. Koo yaakaar Sa Thiès mën na ko daan rek, Sa Thiès mën na ko jël.
Ah, mais njaago bi moom boo leen bëggee seen couronne bi yàgg da ngeen ko fi bàyyi ak tarkindaa bi.
Njaago beeg. Non, amul leneen. Sa Thiès ku dul kooku Sa Thiès ko man.
Sa Thiès jàpp nga ne moom woon ñaari njaago.
Waaw, ci kaw njaago bi day xaar, njaago na xaar ma génn Zarko.
Mais kii wax na ko démb de, kan laa jël démb mu koy wax? 5 tonnes nee na ñaari premier ministre lañ soxla.
Waaw, moom excellent ex bu wax président bi, ex premier ministre njaago président.
D'accord. Léegi kan mooy premier ministre?
Léegi maay premier ministre, moom excellent moom day xaar. Moom man lay neex sax moom boobu rek moom.
Mais seen gouvernement bi tam ngeen ko fal de.
Non, moom instant opposant xam nga da ngay saraxu. Da ngay saraxu di xool ay fët naan non lii la, moom day xaar.
Ah, kon daal moom na xaar ba nga bëreeg Zarko
Waaw, man lay neex rek waaw mu bëree Zarko ba pare nag ma xool quoi nu may def ak moom.
Ah, moom ex premier ministre.
Moom ex premier ministre, premier ministre bàyyi di wax premier ministre, ex premier ministre. Ah Fatma ñooy ñaanal ñëpp géewaay tamit di wax Omar xam nga.
Beneen foofu laa bëggoon a ñëw.
Waaw.
Muy après combat Sa Thiès bi, victoire bi neex na, macha Allah. Te yow ku la xam xam ni da ngay fédéré, da ngay rafetal, macha Allah. Tey ban message ngay jox waa Guédiawaye, ndax coow li bari na que ni dañoo sélectionné ñi bàyyi ñi, yaa ngi koy dégg. Tey ban message nga leen di jox ak lan ngay wax Omar?
Waaw, Omar Balla ñoo ngi koy wax rek di ko wax di ko ñaan tamit xam nga. Salif moom mooy premier ministre, Balla mooy
Mooy président de l'Assemblée léegi.
waaw, mais yëpp Man maay premier ministre.
Yow yaay premier ministre, xaaral ma dimbali la.
Waaw, mais Sa Thiès mooy président yi.
Sa Thiès mooy lan? Mooy président. Balla Gaye mooy président de l'Assemblée.
Assemblée, waaw.
Waaw.
Mais yooyu yëpp ay mbalak la, ay caaxaan, ay yooyu ak kaf ak ree yooyu, xam nga.
Si.
Mais yooyu bu amee sax ay franc moo fi génn président, premier ministre, ñu copier si ñoom, xam nga.
Waaw.
Mbalante pour mbalak rek.
Waaw, si, ndeysaan.
Mais yëpp fii ñun ñëpp géewaay ñoo far, raw ñu kenn, kenn raw ñu. Comprendre nga? Umar mooy mag te mooy kilifa, te kilifa day boole, day dajale. Ñoo ngi koy ñaan mu woo gaa yëpp.
Macha Allah.
Man Fils de Balla, ku xar si xolam xam ne ku bëgg Balla Gaye la.
Dëgg la.
Balla Gaye tamit moom, man mosuma dem entraînement ba Balla Gaye wax ma si waxu Fils de Balla wala waxu beneen booy. Wax dëgg yàlla, Balla Gaye mosuma wax si waxu benn booy, duñ sax si wax yooyu noonu. Man tamit booy mën nañoo nekk fii entraînement, mosuma toog ba ay ñoom Sa Thiès wala ay ñoom Thiat Daal Fall yi naan man ay Balla Gaye yi duñ détaché yooyu.
Si, ndeysaan. Ndeysaan.
Comprendre? Kon damay ñaan Balla Gaye, xam nga, mu woowaat gaa yëpp, di xam ne kër sax, famille sax day am ay détails parfois quoi. Te ñun ñëpp bokkuñu ku ñu yar.
Dëgg la.
Nit nag boo bokkul ku ñu yar, chaque jour dañuy ànd si ku nekk jukkoom.
Ak jikko.
Comme Balla moo war ànd ak gars yi si jukkoom, bañu ànd ak gars yi si jukkoom gars yi, bañ leen topp quoi. Booy tamit xam ne Balla seen papa la, seen kilifa la, seen lépp la, ñu jox ko cër. Man Fils de Balla xam naa nit gënu ko, barki yàlla, xol bu rafet la. Man Fils de Balla moom moo njëkk a ñëwal si mbëru Géejawaay, te wallaahi ñëpp la koy defal.
Dëgg la.
Fils de Balla nit ku baax la, xol bu baax la yor. Peut-être nag réew am te xam naa ko bëgg Balla Gaye la wallaahi.
Dëgg la, si da koo bëgg de, daa bëgg
Te Balla Gaye tamit xam naa ko bëgg Fils de Balla, parce que ñëwal na ko, defal na ko leneen. Lamine Golo tamit moom moo njëkk a toog ci sëriñ moo Fils de Balla woo ma, wallaahi ñëw ne ma Jackson nangam nangam mbalagante, ñoom ñaar ñu nekk ay gaan. Comprendre da daan wax sax boo mënee daan Fils de Balla ma nga daan soox. Yooyu warul yàqu quoi, yu rafet yooyu. Nit ki mën na dund ay at, benn détail am ndaw bu ko yàq.
dëgg la. Parfois nañuy indi yu rafet yi tey bàyyi yu kii.
Waaw, yu waaw, bàyyi yu ñaaw, waaw.
Waaw, c'est ça.
Parfois nag xam nga yu ñaaw mënul ñàkk sax, mais parfois nañ fàtte lépp indi yu rafet yi.
Dëgg la.
Fils de Balla man maa ko njëkk may contact combat Lac Rose, man nag maa ko doon may contact.
Dëgg la.
Man naa ko contact ba combat la bi jeex. Man Pambaay dañ doon dama ko doon may contact, mais heureusement dama gis Salif combat bi mu manqué ñu ko may contact, mais Pambaay dama ko woon ne foo nekk ma fekk la fa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Naroon ko may contact. Pape Thiam tamit xam nga nu mu demee ni Salif manqué ay ñu ko may contact moo tax, mais ñëw man awma sens intérêt si Guédiawaye.
Dëgg la.
Mënoon naa may Pape Thiam, mënoon naa may kii nu mu tudd sax, Pambaay.
Pambay fils de Pape Thiam.
Waaw, Pambaay ñoo ngi koy encouragé di féliciter Pape Thiam.
Pape Thiam.
Man Pape Thiam moom njëkk may contact si mbiru Guédiawaye, moom ak Thiat bu Waalo.
Ndeysaan.
Thiat bu Waalo ñoo ngi koy ñaanal ndam si combat bi. Pape Thiam tamit ñoo ngi koy ñaanal victoire, yàlla na ko gën, yàlla na gën a wér gaan. Xam nga moom tamit champion la si Guédiawaye, comprendre nga? Di wax Balla daal na woo gaa yëpp ñu toog waxtaane ko.
Macha Allah.
Sa Thiès mooy président de la République, mu toog woo gaa yi, bu ko Balla mën woo gaa yi, man woo gaa yëpp ñu toog waxtaan ko. Xam ne réeroo mënul ñàkk si famille daal.
Dëgg la, dëgg la.
Famille yoo xam ne yéen a bokk ndey ak baay sax parfois ngeen rayante, mais après day jeex quoi, parce que ku ne na xam ni kii luy si xolam quoi.
Dëgg la, mais àndaat, dëgg la.
Mais Fils de Balla xam nga bëri na xët-xët, bëri na ay détails ay yëpp, mais tamit nit ku baax la, bu ñu wax ne dëgg. Balla tamit xam nga nit ku baax la wax dëgg yàlla, mais nañ ko nangul ne moom suñu kilifa, ñu ngi ko yaay suñu kilifa, jiital la jeex, ku ne nangul sa morom.
Kenn ku nekk nangul sa moroom, c'est ça.
Fii ku am nag sa kër papa nga ko yóbbu, mais tamit njiit du mënul ñàkk si ay nit, ay génération.
Dëgg la de.
Comprendre nga? Nañ ko nangul. Ñun suñu biir nag amul njiit.
Dëgg la.
Balla daal mooy kilifa gi, Sa Thiès mooy suñu président, ñun ñëpp nañ daw mooy loolu noonu. Alioune Seye 2 tamit xam nga Alioune Seye 2 bàyyil kenn.
Ndeysaan, ànd
Alioune Seye mooy papa yi mbër yëpp.
papay xale.
Man Alioune Seye 2 man sama papa la, mooy papa yi mbër yëpp. Di wax Lirou Diane monument la. Lirou Diane bu si doxee jàmm, Aziz Ndiaye dox si jàmm, Papa Mama dox si jàmm, Balla Gaye dox si jàmm, maanaam pour affaire yi neex daal bu Aziz Ndiaye, Balla Gaye, Lirou Diane, Père Diaw, c'est très facile.
Pape Mama andaw. Macha Allah.
Ñooñu mun bëggee Guédiawaye nekk si benn, dina nekk si benn quoi.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Surtout Aziz. Aziz gars yi déggal nañ ko te kilifa Guédiawaye la quoi. Moom bu si waxee Aziz déggal na Fils de Balla, Fils de Balla déggal na ko, Aziz déggal na Balla Gaye, Balla Gaye déggal na ko. Aziz mooy kilifa Balla Gaye, mooy kilifa Fils de Balla.
Dëgg la, dëgg la.
Bu leen wooyee, woo Balla Gaye, woo Lamine Golo, woo ñun ñëpp, récupéré réunion waxtaan, war na yàlla gars yi dinañ ne si jàmm quoi.
Ndeysaan. Mais kon daa mel ne affaire bi dafa laa naqari parce que dañ ci am ay xarit.
Parce que non neexuma quoi en fait. Man ñoom ñëpp seen gaana, man kenn tënku ma, lu may wax sa jour, man kenn tënku ma, kenn moo ma, mais nekkul lu ma neex. Mais dama bëgg booy ñu jël Balla Gaye def ko kilifa, muy seen kilifa.
Macha Allah, dëgg la.
Balla Gaye jël booy def leen booy, rakkoo leen, añ bañ dara kañ bañ dugg suñu diggante.
Macha Allah, message
Te loolu Balla Gaye bu si taxawee, Aziz Ndiaye taxaw si, Lirou Diane taxaw si, Pape Mama taxaw si, c'est très facile pour mu régler pour man quoi.
macha Allah, message bi am na solo.
Mais loolu maa ngi koy ñaan Balla Gaye bu nekkee bëgg muy war si man tama diggante moom dëgg la, maa ngi ñaan defal ma loolu noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Comprendre na? Bu dee Sa Thiès tamit bëgg ma bëgg, Sa Thiès écarté wul kenn. Peut-être gars yi ñoo werante woon ak Balla Gaye rek. Xam nga tamit Sa Thiès Balla Gaye mënuñu nekk nga werante ak Balla Gaye bëgg ñu contact, mais Sa Thiès waxul bu ma kenn may contact, mais tamit mënoo werante ak sa magu mbër bëgg ñëw di may contact, loolu c'est très compliqué.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga? Mais Sa Thiès amul ku mu daax. Comprendre nga? Man tamit dew woon pour foofu pour jaxase wala pour leneen, dama xam ne lii géej waaye moo soxla rek, ma ñëw dëggal sama bopp jàppale ko si loolu noonu.
Sa devoir nga def.
Comprendre nga? Kon ñooy wax Balla na si jàpp, ñëw xam nga encadré boo yëpp, rafetal lépp, géej waay neex.
Géejawaay neex.
Waaw, ñoo ne si kii bi régime bi suñu gouvernement, waaw, bu ñu kenn yàqal ko, waaw, wala boog.
Te seen gouvernement bi bëggoon kenn yàqal leen. Dëgg la, léegi làmb nan ko gisee keroog gisa Mohamed Ndao Tyson ñëw ci làmb ji, macha Allah, ak làmb instant bi en général.
Waaw, làmb instant bi neex na, làmb ubbeeku na, xam nga. Des fois sax gis yàqkat yi commencé détail, xam nga làmb yàqkat yi moom bu làmb jógee rek ku di naaw. Maa ngi gis gars yi di détail lu ne ñu wax, mais ñun moom man mooy may wax rek, man bii daa dëgër këj. Man kenn mënu ma découragé si dara. Nag gars yi gën a góorgóorlu, ni ku nekk li nga am loo ngay fonk. Yow sa micro bii nga fonk, man lamb bi moom lu laa fonk, kii ministre bi la fonk, xam nga. Ku nekk foog si lu mu bokk, lu si yàlla may nga sédd nga jël ko quoi. Man lamb wallaahi su ma si yàlla mayoon 10 000 dama koy sant yàlla, xam ne lii laa mérité woon. Mais bu ko gars yi foyee, bu ko gars yi caaxaanee, lamb lu may wax chaque jour rek, lamb dafa nekk sport dafa compliqué te dafa fiir. Te nit mën na si am lu nekk, mais Fatma fii gars yi ministre yi sax mën nañu am un an boo xam ne dañ leen di fay benn 30 millions si un an yi. Yow ngay ñëw ñu lay fay 80 millions si un an, ah 100 millions si un an. Loolu kan moo ko am Sénégal? Président de la République sax amu ko. Président de la République sax amul loolu noonu. Kon doo rey sa bopp, nga jéem a góorgóorlu, nga jéem a xam mooy loolu noonu. Kon ñoo ñaanal daal làmb yàlla na gën a sax, yàlla na gën a neex, yàlla na gën a yokku daal. Di ñaanal ñëpp jàmm way.
Mbégte contentement lañu am moom dalal ki nga xamante ne moom mooy Jackson, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Kon mbokki internet yi, yéen a ma ko ñaanaloon. Ndax mel da ngay tàggatoo la jeex na.
Waaw, tàggatoo waaw.
Acca tàggatoo.
Waaw, maa ngi santaat ñëpp, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan suma gaay yëpp jàmm, di ñaan ñoom am tamit bu baax a baax, am bu bun waaw, Séri Fatou waaw, Baye Daouda waaw, Baye Mayram tamit. Waaw, di bëggee tamit Baba Ardo bu baax ak sama doom ji waaw Mariama, ñoo ngi bëggee bu baax a baax, Sadio bu ñoom Abdou Koli, ñoom ñëpp, ñoom Deef, ñoom Diouf, xam nga ñoo ngi bëggee ñëpp, di bëgg suma gaan bu nekk fee États-Unis, maam góor borom États-Unis bu baax a baax, booy jaw tamit borom États-Unis bu baax a baax a baax, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax, di bëgg suma frère Sago borom Espagne, xam nga, di bëgg suma gaay ne Espagne yëpp, di bëgg tamit suma gaay ne fii ku mel ne Khalid KBC, Bamba conteneur, Xaarim Fall, ah borom Marzuri. Waaw, ñoo samay lonko samay waar, ñoo tax xam rek.
Sonn.
Khalid sama waay la.
Wax nga ko sonn.
Khalid sama frère la, xam nga, ñoom Xaadim Fall borom Marzuri. Waaw, di encouragé suma gaan bu baax a baax, waaw, borom parcelle, waaw, di wax gaa yëpp maa ngi bëggee ñëpp, di wax moom xam nga maa ngi kontaan si ñëpp. Vie dem ñoo ngi koy bëgg baax, Mor bi boy, waaw, Mor sama waay borom jàmm gan, Mor ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax. Vie dem ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, di bëggee Thiam transitaire, xam Max transitaire ñoo ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, di wax Cheikh Diane Ka, Cheikh Diane Gaye, Cheikh Diane Gaye maire, futur maire gaay, di wax waa Waalo yëpp nañu ko jàppale, gaay yëpp nañu ko jàppale, xam nga, pour mu nekk maire bi quoi, suñu waale suñu lépp di jàppale képp ku nekk si Waalo Waalo ñoo ngi bëggee. Mais nag gaan Elton tamit dafa war am combat quoi. Waaw, Cheikh Ndiatène tamit, waaw, ñoo ngi koy bëgg bu baax, Cheikh borom Waalo, Cheikh borom Waalo, Cheikh Ndiatène suñu waale suñu lépp. Di wax suma boy bi caatu rue 15, caatu kii, caatu corniche. Waaw, ñoo ngi koy wax ndam combat yàlla 26, non le 25 la, le 25, waaw, ñoo ngi koy ñaanal combat bi mu am ndam. Ca non, caatu rue 15, caatu corniche kon.
Waaw, mooy caat.
Waaw, caatu corniche.
Jaañ jaañ.
Waaw, bàyyi turu jàmbur bi Jaañ. Caatu corniche ñoo ngi koy ñaanal daal yàlla may ko ndam. Booy waalo tamit, waaw, booy waalo suñu booy suñu lépp, ñoo ngi koy ñaanal ndam tamit, ndam lu sedd guy te gaaw. Di ñaanal képp ku am combat géewaay tamit, ñoom caatu waalo gaa yëpp, képp ku am combat yàlla na suñu borom suturaal may la ndam, yàlla ndam lu sedd guy. Di bëggee ñëpp daal, di wax fan ba daal ku lim juum daal, xam nga ah.
Yow li nga lim yëpp nga dangaa ku lim juum.
Ku lim juum des nañu bëri, ñëpp mënoon, ñëpp mënoo leen kii quoi, man ma bëri ñu may ñuy sonn si man, xam nga. Waaw, ku mel ne Ziz bu buun, xam nga, moom moo yor compte TikTok bi, waaw, Papa Samb, xam nga, moo yor compte Instagram bi yëpp, waaw, di bëggee yëpp, képp ñu ko yor sama compte daal maa ngi lay bëggee bu baax. Njaga sama jaraat je sais pas war boo fële saay saay la woyu la baaxul.
Fan yii nag mi ngi lay xaw a physique bi mu yor.
Temps am na Waaw, temps moom dafa Non, mën ko ñàkk moom chaque jour moom, wax dëgg yàlla fi sa saa yu am état physique moom mosul ñàkk mosul ñàkk.
am na coow.
Temps laal moom nag xam naa ne combat bi ma tax benn bitel temps yàlla dimbali na ko quoi.
Yàlla dimbali na ko.
Bul dof nag, am na ma la waxoon. Waaw, bul dof, xam na ma xam. Waaw.
Jaajëf, merci.
Jaay waay, merci ay.
Fatma naa.
Assane Ndiaye et son label Bawol Production ña nga jëm arène nationale le dimanche 12 avril 2026. Du xam ngeen Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Amateur yee ko nam ndax lu mu tëgg mu neex. Mbokk yi, armée bu benn barak ndaanaan bi moo fa war a jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono doomu Géejawaay. Première édition drapeau Serigne Khadim Ngom. Borom jaaro bi, borom baari ndol ndol, waa Bawol nee nañu yow la. Séeréer sépp nee nañu yow la ba muy moom. Yaa mën ci ndaw ñi, mën ci mag ñi. Waaye mbokk yi, Bawol Production du ñu yem foofu ndax caatu Harlem dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor. Douglas numéro 2 jàkkaarloo fa ak Milk Zo.
Maf gi jàkkaarloo fa ak Lo Karim. Paquetas dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Boy Mulomp jàkkaarloo fa ak Boy Ket Ndar numéro 2. Caatu Tunnel dina fa jàkkaarloo ak Bébé Oufli. Yaroo Baax jàkkaarloo fa ak Lumbumba. Mbay Fëggala dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Rio. Anaconda numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Elage. Sponsor leader mu ne 1xBet mi jàppale lamb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Huile Jador, boisson originale. Ndukumaan Construction. Entrée supporter 3000 francs. Loge beeg feneen foo mën a toog 5000 francs. Tey Assane Ndiaye moom la amateur yi namoon, heure bu tëggee lamb ji neex. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 12 avril ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.